Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Ñaar la képp kuy nitu làmb, fépp fu mu mënti nekk, dañ ko fay fekk, dégg ko suñu micro, waxtaan ak moom. Moo waral tey ñëw fi nga xam te ne bii mooy Ouest Foire, c'est le grand champion bi nga xam te ne bii muy Pape Cargo, nekkoon ci làmb, liggéey ci lu am solo. Ñu jékki-jékki mu def benn réer bu ndaw ci biir làmb, xamuñu ne ki la nekkoon, waaye nee naa la Thier ak équipe am, fépp fu képp ko bokk ci làmb te làqu rek, fu mu nekk dañ ko fay fekk, feeñal ko, dégg ko, dégg suñu micro, waxtaan ak moom. Moo waral tey ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg si waxtaan bi. Pape, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, sama waa ji, maa ngi lay ziar yow it, di la nuyu, di la jaajëfal, di nuyu sa gaay yi nga àndal, caméraman yi ak ñi nga bokk liggéey bi ak sa mbokk journaliste yi. Di nuyu aussi le doyen Dembélé. Moom dañoo yàgg quoi, du tey quoi. Xam nga, tey xam naa ne làmb ji moom, bu ñu ko tojoon, am naa yaakaar que ni am na ci part quoi bu bari sax. Waaw, moom yàgg na ci te vraiment aussi mus ñaaw daal, franchement. Waaw, comme di ko ñaanal rek, di leen ñaanal yéen ñëpp seen liggéey bi ko si ngeen avancé. Di nuyu waa làmb, xam nga, di nuyu aussi sa mbokku lutteurs yi. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp rek ak fans yeeg tout ça quoi. Waaw.
Pape Cargo, en général yi nga xam te ne bi xamuñu ko la boog fekk ay combat am, boo ñu dee présenté à travers Lutte Sénégal, kan mooy Pape Cargo?
Benn waa joo xamante ne rek débuté woon na carrière am, mu nekkoon ci anam boo xamante ni vraiment ñu bëri amoon yaakaar aussi. Xam nga, Yàlla defoon aussi ma nekkoon koo xam ne amoon naa tur ci làmb. Bien vrai que ma voyagé, ñu bëri ñu ngi doon wax Pape fu mu ne, xam nga, mais maa ngi woon ci liggéey bi rek moo ma tënkoon. Mais aussi tamit taxul ma bàyyi sport bi, parce que maa ngi ci daal, maa ngi entraîné, xam nga, maa ngi jot naa def ay boxe, jot naa def MMA bi aussi. Waaw, xam nga nag, ñun moom ay athlètes lañ quoi. Dafa nekk suñu sang, moo tax daal duñ mës a bàyyi quoi. Waaw, Pape Cargo daal mooy benn lutteur boo xam ne daal nekkoon na Sénégal. Waaw, tey mu ngi nii quoi.
Oui. Mais bu ñu arrière tuuti sa carrière, Pape def na ñaata combat le temps muy bàyyi combat, le temps muy bàyyi làmb?
Waaw, bu weesoo mbapat yi ma def ak yu mel noonu, man ban naan sax sama tur moo jiitu, maanaam mbapat bi moo jiitu sax sama làmb quoi. Waaw, après jot naa def ay huit combats, waaw.
Li ñu jàpp sa dernier combat, su ma juumlee, yow ak Sococim la woon. Combat boobu ci nga mujjee bëre ah?
Sama dernier combat man la ak Alioune Diop, su ma juumal, Alioune Diop 2, waaye ñoo mujjee bëri. Waaye moom kiituma ko sax de, est-ce que mu ngi bëri ba léegi? Yee, ñoo mujjee bëri. Après Sococim, Alioune Diop numéro 2 la quoi.
Mais lan moo waral nga jékki-jékki rek arrêté carrière bi ni da ngay voyage? Lu waral?
Loolu aussi tamit dinaa ci xaw a sawar wax tuuti, parce que bëri na gars yu bëri di ma ko laaj. Parce que bon, làmb daal dafa nekk sport boo xamante ni maanaam hypocrisie bi dafa bëri ci biir en fait quoi. Ba tax na aussi bu fekkee nit nga koo xamante ni da nga bëgg a defar sa àdduna, boo demee ba benn moment nga gis que ni yoon bi xaw na xat, da ngay mujj chercher benn solution quoi. Waaw, loolu kese moo waroon benn instant ma trouver beneen méthode, dem voyage yi. Bon, voilà quoi. Waaw, foofu nag sax man souvent duma ci sax sawar di wax, mais aussi dinaa ci sànni ñaari mots rek, parce que bien vrai que ñun ñu ngi woon Bul Faale, mu rafetoon trop. Bon, moom bi muy ber équipe bi di def tay si nga mën naa ne ñun ñoo ko sos quoi. Man moom joroon bu yow ma ne ñun ñoo nekkoon ténor yi laa mën a wax quoi. Mais tamit dañoo dem ba ci biir aussi mu xawoon a àgg foo xamante ni foogee wuñ ko quoi. Man par la suite nag, détaillé yu mel noonu gënoon na yokk daal, man ma après ma reculer wu quoi. Waaw, loolu kese la. Waaw, moom dañuy déggante chaque every time, dañuy déggante, du am combat ba mu dul am te duñ déggante quoi. Franchement ñaawul daal. Waaw, mais moom su ma la waxee dëgg sa Yàlla tax rek, boo gën nañ déggante, mais teewul aussi man anyway quoi, man moom.
Mais lu waral lool bi ngeen fi nekk, relation bi naa si ngeen di déggante, nga jékki-jékki dem voyage yi, gis ñu ngeen déggante, lan la?
Waaw, parce que xam nga rek, ku ci nekk da ngay nekk ci yoon rek. Te man, comme li mu leen wax rek, man lu wees sama ginnaaw du ma ko xool daal, li ne sama kanam. Te tey waaw, loolu moom su ma waxee ne problème amul woon, damay wax lu ma neex quoi. Problème amoon na, waaw, mais xam nga mooy comme li wax toujours, gis nga làmb dafa nekk affaire boo xamante ni Maanaam su ma nee hypocrisie bi dafa bëri, ça veut dire mbër yi bu ñu nekk en fait souvent ay détails day yomb seen biir quoi. Te détails yi souvent lu koy waral mooy nit ñi nga xam dañuy ñëw di wàlliyaan si. Parce que bu ñuy wàlliyaan si, duñu yem ci rek maanaam supporter ak xarit, mais dafa bëri li ñuy forcer quoi. Léegi souvent nag ñooñu ñooy dem ba créer ay détails quoi. Voilà, ñooy créer, day dem sax ba à la fin ki nga xam ne moom mooy tête de file bi, moom du mën a xam ñu ko bëgg ak ñu ko bañ quoi. Waaw, mais bon, Eumeu Sène, man dama koy ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal Yàlla, parce que aussi nit la koo xamante ni Yàlla am na benn don bu mu ko may quoi, bu ne ci moom. Mooy kenn du ko naatamle. Bon, c'est un grand champion. Bëre tey bu yow ma ne ci moom la fekk baax. Loolu dañ ko koy nangul quoi. Mais aussi conseil bu ndaw bi ma koy sànni rek mooy nay xoolaat entourement am, xam nga, di bàyyi xel ay nitam daal, dafa am solo. Waaw, dafa am solo trop, parce que souvent nit ki boo nekkee benn nopp rek di nga dem ba seytaane yee sa nopp, day yomb daal. Voilà, mais nag man vraiment jàppale ma ko dara, ah, franchement. Waaye dama nekk ci ay yitte yoo xamante ni moo ëpp doole comme li nga xam ne mooy détail yooyu rek moo tax man ma dem ba à la fin ma fàtte lépp franchement. Non, man sax avant boobu la quoi, su pour dire la vérité, avant boobu la. Waaw, avant boobu la, mais bugguma ci jugaat daal. Waaw, bugguma ci jugaat, mooy comme ni wax tout à l'heure rek, léegi du ma xale, kilifa la quoi. Te vraiment am na loo xamante ni man mu ne sama kanam. Man loolu laa gën a tal instant bi que defaat benn retour di nekkaat ci détails yooyu quoi.
Mais naka nga jàngatee kii di Jordan? Mën nañ ne sax nekkoon na bras droit Eumeu Sène, mais tey gis nañ séparation bi nga xam te am na ci digganteem ak moom. Ndax diggante bi waxtaan nga ci def ci intermédiaire wala tamit noo jàngatee loolu?
Waaw, mais pour dire la vérité moom, vraiment man depuis lors maa ngi nekk immigration, nekk ci ay yeneen yeneen bagage, xam nga. Bon, dégg naa nag, mais doo mën a xam deux versions yi nu muy demee quoi, parce que souvent moom boo déggee benn version rek, il faut nga def ay vérification pour xam li am exact quoi. Parce que nit ki tamit aussi, bon, dina jàppante ni souvent bon nga jàpp ne ci lim ne moo nekk, fekk ne par rapport ak li am daal. Waaw, moo tax daal depuis daal, comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, man maa ngi woon ci ay bagages yoo xam ne daal franchement moo ëppoon doole loolu 100 000 yoon quoi. Waaye je suis responsable quoi, moo tax am na yu bëri yoo xamante ni waaw mënatuma ci ne daal franchement waaw.
Am na solo. Bu ñu doxee tamit tuuti encore, génn nga Sénégal dem bitim réew, foofu loo fa nekkee woon ba tey bi nga fa demee yaa ngi continuer sport bi, ndax sànq su ma juum la yaa ngi ma ko junj ni ma yaa ngi fay def li nga xam ne mooy MMA.
Waaw, man bi ma voyagé en fait dama nekkoon ci benn club de foot, benn, excuse-moi, benn club de boxe quoi la bëgg wax. Waaw, club boobu def naa fa 3 ans, pas mal quoi. Du club bu ndaw, club bu mag la. Bon, jot a def, bon, Italie la woon quoi. Waaw, léegi ma fa nekkee à la fin nag dama amoon benn blessure boo xam ne dama ko yóbbaale woon. Moo tax comme tout à l'heure ma leen wax naan la am na foo xam ne bëgg naa fa dugg tuuti rek pour sama mbokku lutteurs yi, ma di leen di ñaax, xam nga, ñi ciy def attention, di defaraat sport bi quoi, parce que am na solo. Dëgg la ngay entraîner aussi, nekk ndaw am doole, mais di préparer sa ëllëg aussi dafa am solo quoi. Te am na yenn instant yoo xam boo ko amee di ko sooxaale, boo demee ba bàyyi bëri day feeñ quoi. Waaw, te boobu balaa nga ciy jóg fekk day yeex quoi. Waaw, bi ma demee nag man affaire boobu moo ma jàppoon en fait. Waaw, ma doon boxe, bon, pas mal. Club bi amoon ci man yaakaar tout ça, mais dama dem ba loolu xawoon ma sonal, mooy benn ndigg laa amee woon quoi. Waaw, bu ma sonaloon sax. Waaw, li gën a yokk ma bàyyi sax loolu bokk na ci ak sa mère aussi, parce que mère bi moom li ma ci dund fi avant mon voyage yi, moom dafa demoon ba à la fin dafa doon sëkk ci détail làmb quoi. Waaw, dafa ci doon sëkk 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 sëkk, parce que xam nga làmb fii dafa miti. Waaw, da ngay jur sa doom, xam nga, mu ne ci benn affaire bëgg ko, xam nga, te Yàlla tax, mais da ngay génn di dégg yoo xamante ni waru ko dégg. Mbër yi aussi la même chose, parce que Sénégal xamuñu kii bëri daanu, kii bëri daan lañ xam quoi. Waaw, mais xamuñu ku bëgg dara ba pare di ko def quoi, waaw.
Léegi mbër yi, sànq yaa ngi may junj tamit ci benn wax, nga ne ma mbër bu ci nekk rek ci wàllum coach wala bokk ci wàllum kilifa da ko war a am.
Mooy li ma wax toujours rek, tey su ma waxee gars yi bëri boo sàggatul bu subaa ñu sànni ma xeer, mais dama bëgg a partager ak ñoom rek, parce que am naa ci ay waay pas mal dañuy ñëw fële di ma fekk foofu ay champion. Waaw, bëgguma tudd seen tur quoi. Dañuy ñëw foofu di ma fekk, bon, dañuy day rafet quoi. Voilà, mais aussi tamit bon man di daf may neex comme ça man li nga xam ne jot naa ko xam mu nekk loo xam ne day gaañ mbëri, ma wax ko tey. Waxuma ko pour sànni xeer de, mais Yor benn mbër day mel na nga yor groupe bu nag. Waaw, man li ma jàpp bokk. Waaw, parce que maanaam loolu lépp ci maanaam manque d'organisation bi ci la ne quoi. Waaw, parce que souvent comme man dama koy xool ci man. Bi ma nekkee man seul, bon, dafa am gars yoo xam ne dañu daan sonn ci man, mais souvent pour ma déglu leen day nekk problème. Waaw, léegi loolu nag dafa nekk benn faille boo xam ne mu ngi ci lutteurs yi. Waaw, mu ngi ci lutteurs yi quoi. Mais lutteurs yi bu ñuy déglu seeni staff dina gën a baax quoi, seen pour seen côté carrière.
Gétt.
Très bien. Waaw, day am kilifa quoi, mbër day am kilifa. Waaw, kilifa bi du ndaw du tuuti. Tey mën nga bokk ak ay boy écrit sax, dina am combat yoo xam boo koy préparé ñoom seen bopp du yow ñooy nekk say partenaire sparring. Day am benn côté boo xam ne aussi tamit da ngay partager ak ñoom ak sa coach, dafa am solo. Waaw, c'est pas que ni coach bi rek moo fi nekk, moom moo gérer lépp, mais aussi tamit boo yi nga xam ne ci biir équipe lañ ne sax, ñoom dañuy am part de responsabilité aussi quoi. Waaw, loolu daal vraiment nekk na loo xamante ni daal lutteur bu ci ne di ko topp. Waaw, gëm naa ne sa carrière dina sori quoi waaye.
Ginnaaw bi nga wanee làmb ginnaaw dem bitim réew, moment boobu naka nga jàngatee làmb ni muy doxee, làmb bi nga fi bàyyi woon ak tey làmb bi fi mu toll nii?
Waaw, làmb nag su ma waxee dëgg te Yàlla tax rek, dafa am benn affaire boo xam ne xaw na ci manqué tuuti d'après lu ma gis, mooy maanaam fugu bi làmb amoon dafa xaw a wàññeeku quoi. Waaw, engouement bi mooy comme par exemple da gis benn démale mu jékki-jékki cuqale fenn nga wax benn affaire bu rëy. Waaw, xam nga benn très bien, très bien, comme tey mu ñëw benn Pape Cargo war a bëree, xam nga, wala benn Modou Lo ak benn kii, mu dem créer quoi, wax loo Modou Lo benn baat boo xam ne paa yi toog yor seen course dañu ah mais gone gi moom li mu wax rëy na de. Léegi loolu day may ampleur làmb yi quoi. Mais léegi li ma gën a jàpp daal mooy mbër yi dañuy xaritoo bu mu ëpp. Waaw, da ngay gis bu ñuy fecc sax léegi dañuy nekk di fecc di comme ñaar ñi nekk di baal. Loolu àndul ak làmb. Làmb maanaam dafa nekk maanaam ñaari adversaire dañoo war a imposer lu ñu gëmul. Waaw, dañoo war a imposer lu ñu gëmul. Ça veut dire maanaam dañoo comme tey mën naa citer benn Balla Gaye en l'époque. Bon, da daan wax ba ñëpp ne Balla Gaye mii gaayen mais kii dafa comme tey nga gis Yékini bi mu daan bëreek benn kii Bombardier, mu toog daan ne corbillard sax day am. Tey nga gis benn, ngeen baal ma de, benn Lamine Samba daa daan wax ay wax yu rëy, mais loolu moo manqué ci làmb en fait. Waaw, xaritoo bi dafa bëri trop. Te et puis naa leen wax benn aussi tamit benn affaire, maanaam nañ bàyyi naan làmb dafa bëri violent. Waaw, parce que violent bi nekk ci football, bu ñaan Yàlla mukk mu nekk ci làmb, parce que ñi nga xam ñoo ngi ci kaw jot am ay xaritu footballeur, dañuy dem stade, dañuy gis violent yu gën a yéeme. Mais tamit mu ngi nekk ci maanaam journaliste yi aussi tamit rek, comme li xew léegi, ngeen baal ma de, waxuma pour sànni xeer, mais il faut ñuy defaraat yoon yi quoi, parce que am na image yu bëri yoo xamante ni waruñ di ko partager quoi. Waaw, parce que loolu day yàq image yu làmb quoi. Mais voilà, mais làmbu catch comme genre yooyu la rek, liñ ci bëgg a génnee, bu ñu ko ci génnee, làmb day fay. Waaw, parce que promoteur loolu lañ soxla quoi, làmb ju bëri coow, sponsor yi daw découvrir, nit ñi di ko waxtaanee ci super yi, car rapide yi, xam nga, di ko naanee café, di ko tëddaale ba xaaju guddi, ñi lekkee ko bool dof. Loolu dafa manqué ci làmb en fait quoi. Waaw, man loolu laa gis.
Ndewoy, ndewoy, sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.